Tey rek, ndaxte comme ni ñu wax ci dossier investissement yi, Oussou ngi Mauritanie fi mu ne, Oussou ngi Mauritanie, jom sama kenn xam fu mu ne. Xam naa daa visite Oussou bi moom Mauritanie, gars yi ñu ngi si sabaru moom, gars yaa ngi sabaru naan quel homme, naan popularité office, ñëpp dem toog ci yenn plateau yi. Djiby Ndiaye naan le messie. Non, ñun popularité Ousmane Sonko daf ñu jaaxal, daf ñu choqué. Ña nga ma nga foofu dem foofu bàyyi fi benn bombe Farba Ngom, mon cher ami de juutal. Ñu jàpp Farba Ngom di ko yàll yàllee ne jinjeer dafa, waaye xam nga Farba nag léegi war na la Farba yàgg nañ ko sommation arrière reculé te ñoo gën ci Farba. Wax naa ko fii, bàyyi leen Farba, bàyyi leen Farba, laissez Farba. Farba day ba ma ko woowee ne ko waaye jàmm boobu deuxième kii ba génnugul, ba ma jotee ci mu njëkk bi rek moom laa njëkk a woo kar maa xam juutal la ñu war su ma ko ne juutaleur, mu ne ma juutal, mu ne ma juutalee, ma ne ko waa juutaleur, ma ne ko yow dafa mel ne gars yi jóg nañ si yow de. Mu ne ma jotuma dara, dañuy fen ba xam far maa mooma yëpp dañuy fen.
Moom day zembare.
Farba rek dañuy fen, man jotuma dara, mais buñ ma convoqué damay ñëw.
Bilaay wallaay.
Farba dawul da ba préparé wu na, c'est-à-dire ñoom ñi ngi waajal ku ragalul, ku tiitul, ku waajal boppam, préparé dem toog. Farba nee na ma man xaaruma lu ñu ne ma kar convocation, Farba tu es convoqué, man la bisimilaay ñëw toog jàkkaarloog ñoom. Waaye Farba dafay ñëw fekk si Lat Diop. May nuyu Lat keroog bii tam sama dossier personnel la. Nee naa Mohamed Dieng, mais tàmbali naa ko samedi. Xam nga amu doon nañu fi def la minute de Lat Diop. Léegi ba situation ñëwee sax ñu xaw ko posandi, mais minute de Lat Diop bi léegi dama koy reprendre chaque jour, damay maye tuuti ci Mohamed Dieng. Mohamed Dieng nag waxoon naa ko fii keroog samedi, dossier laa yor ci moom, document dossier laa yor ci moom. Te tey malheureusement sama zembare bii ma nga xam ne préparé wu ma ko woon, ndax ba may zembare ci Feeling Dakar boobu dama ñëw affaire maa dab. Xam nga man nekkuma ci, man si YouTube laa ne, mais damaa nekkul ci ay réseaux sociaux. Moo nit dina xataraay si man ba taay du ma ko yëg. Ba may ñëw nii dalaa jot ay notification mu yàq sama programme, bouleversé ko. Mais comme amaguma occasion def sama live yooyu, saa yi ñu commencé émission rek naa ci maye benn 5 à 6 minutes ci Mohamed Dieng, parce que Mohamed Dieng dictionnaire la boo xam ne du jeex, un grand faussaire, sàcc bu mag boo xam ne ma fàttali ne ma ndax xam nga bu Farba bii ñu ndax Farba mi ngi salle d'attente bi, gis nga démb xam nga ne nee nañ fi dinañ si ñëw, nee nañ fi Bala na sonn nañ génn nañ sommation, noo ko waxee sommation.
Ballon de sonn nañ.
Mais Farba moom dalee leer ne moom mbiram nañ ko nar a accéléré moom.
Gagné Fouta kay la am.
Voilà, am problème.
Ba dëkkam menacé ko.
Menacé ko en direct.
Wax na ni kii dootul campagne.
Dootul campagne. Waaw, Fouta lañ soxla. Farba moom dëgg-dëgg ma nga ak saagam toog di xaar.
Am na DG boo xam ma nga postulé Fouta, Fouta la bëgg dugg.
Fouta la bëgg dugg, gis naa ko.
Yëg nga ko.
Gis yëg naa ko, yëg naa ko. Waaye
am base nag, mais nee na
amul dara. Waa day créé. Non, xam nga dafa bëgg a jël, dafa bëgg a donn nit ku deewagul.
Waa RTS laa yërëm.
Voilà, mais jibi ñoo kooku seetaan leen ak Farba. Gis nga waa jox ma kaa boobu, kooku jaay ma guerre bi. Donc Mohamed Dieng dossier laa yor ci moom. Mohamed Dieng ma fàttali ne mooy premier sàcc fii Sénégal boo xam ne dafa dem taxaw avoué na damaa sàcc, te ba ma sàccee maak Abou Diallo ñoo doon lekkandoo. Moom Mohamed daw ba tey amul confrontation moom ak Lat Diop. Fekk Lat Diop amul benn rapport benn. Te boo xoolee Farba Ngom dama du fi affaire dafa dugalante. Boo xoolee Farba Ngom xam nga dañ ne dañoo daw ci rapport CENTIF. Xam nga Farba yor fu mosu fi yor dara. Ñu daw ci rapport CENTIF boobu jibi CENTIF bi moom après fa nga ñëwal ma ci CENTIF nga xam gën nañ leen dégg.
Kenn xamul kañ.
Kenn xam ban at lañ gëj a dégg. Ñu dem yeewi CENTIF exprès sexal ko cas bi. Mais kii Mohamed Dieng mii benn faussaire la boo xamante ni multirécidiviste. Mooy kii waa ji dégg naa lu ndaw la, lu tuuti la, kanam ngi ko xool dafa ne kanam ko lewet la te musta lewet. Mohamed Dieng donc dafa def benn système. Xaaral ma duggaat nii xool tuuti Yëraat tuuti document ya, ndax document laa ca yor. Document am naa, gis naa ne sama benn xarit nee na ma non, waroon wax ne man cagalaa.